Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay soxna si bu baax.
Baa ñu fàttee tur bi sant bi.
Maam Thierno Samb.
Maam Thierno. Lan nga bokk ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha?
Moustapha suñu xarit la, ñooy ànd depuis bi ñu xale ba léegi.
Ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi mu demee?
Waaw, mbir mi moom ginnaaw xas na ba weesu moom Moustapha nañ ko ñaanal Yàlla rek, suñu borom jégal ko fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee.
Ndax mën nga ñëwalaat ni nga ko yëgee wala yow fekkee nga?
Waaw, man nag jeudi laa ko mujjee gis, may wàcc vendredi la affaire yi am.
Ndax mën nga ñu andil ay kàddu seede comme que yéen ñaar ay xarit ngeen te yàgg ngeen?
Waaw, Moustapha de moom seede ci moom du nekk lu jafe, ndax nit ku baax la, nit ku am jom, nangoo liggéey, nit ku bëri jàmm tamit. Waaw, ñun ñuy daan àndal suñu musaana toog nii sax te ñëwagul, gars yi da ngay génn ku ci nekk di ko laajte, ndax bu ñëwee ñun ñëpp dañuy ree ba yu bëgg a dee. Kon nit ku mel noonu moom xanaa dañuy rafet njort ci ginnaawam rek, waaw.
Ndax jotante nga xam ak ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh dara?
Waaw, bu baax sax, ñoo ñëpp ñoo bokk dëkk fii ci koñ bi, ñoo yorandoo, ñoo defandoo lépp. Moustapha ñoo bokkoon benn daara ju daan jàng alxuraan.
Am nañ jikko nga mën a andil ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh yan témoignage?
Non, ah man de Cheikh wax dëgg fa Yàlla moom nit ku yaru woon la moom it, amaana seytaane moom day dugg fu mu xajul, te it Yàlla noppi na soxna si, Yàlla noppi na, te nit moom bu xasee ba génn àdduna moom ginnaawam nañ koy rafetal daal, ndax ko bokk ndey ak baay moom day xat loolu. Di ko
Ki nga xam ne nag moom mooy rakk ji tamit, moom est-ce que bu muy def loolu noonu àndoon ak sagam?
waaw, xam nga man moom loolu du ma ci mën a sori. Waaw, li am am solo daal mooy li am am na ba pare. Moustapha mi fi jógee daal nañ ko ñaanal Yàlla suñu borom fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee, waaw, te sàmm njabootam bu baax ak famem.
Ki nga way juróom bu jigéen moom mu ngi fi.
Waaw, ñoom ba ngi fi.
Tey jii bu ñu la nee Moustapha, ana yan image wala yan souvenir ñoo ñëw ci yow, yéen loo xam ne dund ngeen ko yéen ñaar?
Bëri na soxna si, bëri na lu bari sax, bëri na, ndax koo fawandool di fi xale ba ngeen toll nii moom souvenir yi nga mën a kii ci moom bëri na trop. Waaw, mais fi mu ne nii moom xol yi daal moo fees loolu ba wax ji sax lu ñuy jaayante la rek, mais nekkul sax lu ñu mën. Waaw, di ko ñaanal Yàlla daal am jàmm ji daal moom fu ko waa takk wees na ko. Waaw, Moustapha nekkoon nit ko xam ne fu mu ñëwee taxaw, man dama ko daan wax man yaa may faj. Waaw, ndax bu ñëwee rek nga xam ne ki nitu jàmm la, ki nitu kese la. Waaw, suñ borom nag moom noppi na, mooy xool lu ko soob mu def ko. Waaw, dañuy nangu ndogal bi, di ko ñaanal Yàlla leeralal fa mu nekk bu baax. Waaw, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax ñun ñoo ñàkk, waaye ñàkk gi dara dañuy delloo lépp rek ci suñu borom, ndax bakkan bu ñam dund rek bis dina ñëw nga ñam dee, te ñun ñëpp fii la ñuy mujj. Ah waaw, te bisu démbam bii rek ñun ñëpp rafet nañ ci njort. Waaw, am na sa waajur bu la jur waajal la, jullee la, ñaanal la, loolu wax dëgg Yàlla kum dalul sa xel rek man xamatuma li dal sa xel, moom dal nañ suñu xel bu baax a baax ci moom.
Frère am bi def li ni mel moom ana mooy
Waaw, ah dégg naa yoon jàpp na ko, mais xam nga loolu moom du ma ci mën a sori daal. Mais ñaan Yàlla rek lii daal bu Yàlla bu mu amati ci koñ bi. Waaw, ci àdduna sax laay wax. Waaw, ndax bakkan moom dafa foor lool. Waaw.
Mais tey jii en tant que frère nga gis ne ki nga xam ne moom mooy sa xarit kenn rey ko, mu nekk kenn koo xam ne nag du kenn koo xam ne dafa sori, mu nekk kenn koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn ndey, bokk benn papa. Tey jii kooku faat ko, tey jii ana lan ngay yëg bi nga yëgee li ni mel?
Waaw, li ma yëg kay di nga soxna si métti na, man du man kese sax, ñun ñu daan ànd ñun ñëpp, ñun fan yii yëpp dañu absenté nekkuñu. Waaw, ñun fan yii yëpp man Moustapha jeudi laa ko mujjee gis, jeudi may wàcc dañ daje fii, damay jug di ñibbi rek mu egg ñu nuyonte, mu ne ma ndaama foo jëm, ma ko ne damay ñibbi quoi ndax guddi na te njaboot gaa ngi may xaar. Mun maa guddi na moom instant yii moom guddi na. Ci loolu la ñu mujjee wax. Vendredi laa wàcc dañu teg sama xarit yi ñuy dem hôpital, ma leen fu ngeen jëm sax, ñun ma hôpital lañ dem, Moustapha lañ fa yóbbu. Ma leen ah, ma leen ko maa dem sama kër, sumeeku fekk leen fa. Ma yeggee sama kër laa woo sama benn xarit bu ñuy wax Mathiam, mun ma jarul nga ñëw, ñun ñooy nit ñibbisi. Ci la ma wax li xew. Waaw, mu metti torop nag bi ma ko yëgee. Waaw, mais nit moom ab jaam day nangu dogal daal, Yàlla noppi na, tey nañ ñaan Yàlla daal lu ñuy fekk ci lu baax rek, loolu rek moo am solo.
Mu nekk lu métti yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak moom, ki nga xam ne moom muy Moustapha tamit. Tey ji buñ ko yeewaatoon ne ko wala kenn ñëwoon ci moom sax ne ko ki nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay muy sa rakk, tey ji moom moo lay faat, du ko gëm.
Waaw, mais soxna si, li ma la wax sànq rek, Yàlla noppi na. Yàlla moom lu mu xas fa dogal jàmm mun ci dara. Waaw, l'essentiel gi daal mooy li am am na ba pare, nañu nangu ndogalu borom bi te ki fi jógee ñu ñaanal ko Yàlla. Waaw, suñ borom jéggal ko fa mu jëm, gënal ko fii mu jógee. Waaw, saa moom l'essentiel bi loolu la gën a soxla ko ay wax ay détails. Waaw, ndax yooyu saa nii li xas ba am moom xas ba pare ay wax am mënatu ci dara. Ndax bu doon du ñuy wax ba Moustapha ñëwaat la, kon Moustapha ñëwaat na suñu wet, ndax kon dinañ wax ba mu ñëw. Loo xam ne mënatoo wax ba mu ñëw, mënatoo def benn pexe ba mu ñëwaat, lu ñaanal ko Yàlla moom amatul leneen lu ñu ciy def quoi. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla daal suñu borom jéggal ko te njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom sàmm leen rek leen loxo. Waaw, loolu daal mooy l'essentiel bi. Waaw, di sant ñëpp nag, di sant si ñëpp, képp ku ne ci koñ bi rek ñu ngi lay jàlle métit bi, ndax koñ bi moom ñëpp ñoo bokk métit bi. Waaw, rawatina seen waa kër, papaam, yaayam ak soxnaam ak sama xarit yi nga xam ñëpp ñooy ànd. Waaw, métit bi moom ñëpp ñoo ko bokk yëg, ñoo moo ko bokk di ko dund. Waaw, ndax di boobu léegi gars yi bàyyiwuñu benn yoon, li ci war ci bis bi yëpp ci nekk rek lañ ci mën ak sa kattan tool rek yaa ngi ko ciy def. Waaw, ñaan Yàlla suñu borom gën ñoo sàmm, gën ñoo jubóole te musul ñu seytaane bu baax a baax a baax ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yal na lépp baax. Waaw, yal na jàmm sax daal, ndax jàmm moom gisuñu lu ko gën fii, gisuñu lu ko gën fële. Kon Yàlla nañu am jàmm ñun ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi leen di sant yéen it bu baax a baax.